Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di wax Jibi Imam Jibi Njaay. Musuma def interview ci TikTok, musuma wax ci TikTok. C'est la première fois muy tey ma wax ci TikTok bi ma déggee audio sama yaay jooju di mère Waré Sarr, mu ni biñ nee ko Karim Wade bokkul, dafa feebar ba naan ay comprimé. Waa léegi tey ñàkk bokk, est-ce que gënul neex ay bakkanu xale rot ci ay manifester? Léegi yéen bëgg bokk tax xale yi dee, nga ni yow mag mu yor doom, te wóor na ma ne am nga ay sët, yow ak sama yaay jooju nga xam ni dama koo nawoon, muy Maam Jaara Fam.